Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a nuy topp ci Sans Limite, ñi ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, tey ñi ngi fii ci diwaan bu Touba Aliya, di quartier bu nekk ci diwaan bu Touba. Mbir mu doy waar nag daal di fi am, dal ci kaw jëmm ji nga xam ne moom la ñu taxawal, turam di wuyoo ci Bara Kassé. Bara Kassé nag ndaw la loo xam ne mu ngi yëngu ci wàllu menuiserie métallique fii ci diwaan bu Touba. Guddik samedi jàpp dimanche, ay samba boy wala ay waykati defkati ñaawteef ñëw ci këram wala kër gi nga xam ne moom la jàkkaar lool, bokk ci seeni kër, gaare fa woon otoom, moom la samba boy yi ñëw taal ko, daal di fëgg ci biir kër gi, wax leen ne leen am na oto buy tàkk ci kër seen kër gi ngeen jàkkaar lool. Waa kër gi nag tiit génn, ndeke am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi woon ci ginnaaw kër gi, ñu tëb dugg ci étage bi ngeen di gis, jël fi xaalis bu jota takku lool. Lu ni mel nag, li olof di wax tungu ne du teew ñuy nataal. Baara mi nga xam ne moom la mbir mi dal, moom la ñu taxawal nii, bàyyi ko mu nuyu mbokku internet yu Sans Limite. Su paree nag expliquer ñu fee yi, mbir yi moom naka la demee ak xew-xew bi aussi naka la ko yëgee.
Ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal site bi nga xamante ne mooy Sans Limite, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax ci déplacement bi, waaye ci tiis bi nga xamante ne dal nañu ñu ñëw ànd ko ak ñun, muy loo xamante ne lu ñu metti la, waaye lu metti askan wi yëpp la. Waaw, muy lu méttee métti comme ni nga ko waxee rek, lu métti la daal.
Di la masawu bu baax. Mbir mi ndax mën nga ñu dellu si waatal ci xew-xew bi naka la demee?
Waaw, xew-xew bi moom mën nañ cee fanaan di ci wax, ndax lu metti la. Ndax ajjuma ci guddi ñoom Samba Boy lañ tàmbali. Biñ tàmbalee dañoo ñëw, biñ ñëwee dañoo dagg ligne gi nga xamante moo nekkoon ci kër gi. Biñ ko daggee dañoo yéeg ci kaw, mais dañoo pincé, mënuñoo dem ci kaw. Bi ñu wàccaat toj oto bi nga xamante ne moo nekkoon ci muy sama oto waajur, ñu toj ko. Oto bi Nissan la, niveau modèle yi mujjee génn, ñu toj vitre bi. Bi ñu defee li nga xamante ne mooy déclaré def yëpp ba presque heure yi ñu changé vitre bi ci samedi gi. Samedi gi ci guddi geet ñu dellu siwaat toj sama vitre, sa dagg sama lampe siritas bi sànni, pousse oto ba mu arrière, ñu taal ko.
Samedi ci guddi.
Waaw, samedi ci guddi gi nga xam ne ba set ci dimanche bi lay doon.
Mooy oto bi ñu nga xam ne moom la ñuy gis ci image yi.
Waaw, muy Citroën C3 bii ngi gis. Moom lañ toj vitre am encore aat, pousse ko ba mu génn mbaar mi, ñu taal ko.
Oto bi dara sikku ci woon.
Oto bi moom oto bees tàq la, dara sikku ci woon.
Léegi biñ ko taalee, ci jamono yi ñu koy taal, ban heure moo jot ci jamono jooju?
Waaw, ñoom mën naa ne la biñ koy taal, mën naa ne la 3 heures du matin moo jot. Ndax biñ ko taalee, taaluñu ko yem ci, dañ koo taal ñëw fëgg sama benn tante moom ne fenêtre ma ngi nii.
Mooy fenêtre Sama caméraman, zoomal ma fenêtre bi.
Fenêtre bi ngeen jàkkaarloo.
Gars yi, Samba Boy bi ñu taalee oto bi ba noppi, dañoo loo leen ubbil buntu kër bi.
Waaw, bunt bi da fekk ne boobu dañ koo kaloon te jëwutoon.
Gis nga kon buntu kër bi.
Waaw, moom la ñu.
Dañ ko korosé wul woon.
Non, croisé wuñ ko woon. Léegi nag dañoo dugg ci biir, dem fëgg fenêtre bële. Fenêtre bële lañ fëgg. Biñ ko fëggee, sama benn tante moo fa tëddoon. Mais ñu ne ko am na luy tàkk ci kër gi ngeen jàkkaar lool. Sama tante bi mu jugee nag jëm ci man, yee ma pour ñu jëm fay xooli loola, ndakate booba sama oto la. Waaye nag bi mu ko waxee loolu, moom dafa dem, moom taxawu fa sax.
Moom mi ko wax.
Moom mi ko wax dafa dem, kenn xamul fu mu jaar, gisuñu ko daal. Waaw, ci la sama tante yeewu, ñu def ubbi muy oto bi. Léegi nag ci la ñu taxawee noonu ba yàgg, ma woo sama waajuru góor, xamal ko ne ko sàcc yi ñëwaat nañ fi.
Sa waajur bu góor mu ngi ci biir kër gi.
Mi ngi ci biir kër gi, ci kaw fii.
Ci étage bi.
Waaw, léegi moom foofu la nekkoon. Bi ma ko woowee téléphone ne ko gars yi ñëwaat nañ fi, bi mu wàccee taxaw matul 5 minutes mu delluwaat. Mais bi mu delluwaatee dafa fekk Samba Boy dugg ci biir, jël table à manger bi kale ko porte bi, nga xam ne ñoom bu ñu bësee bruit day am. Ci lañ gaaw profité rek daal di daw.
Dañ faa jël xaalis boobu.
Waaw, jël nañ fa xaalis bu takku, waaw.
Kon yéen biñ leen ñoom plan lañ teg, biñ taalee oto bi dañoo dugg informer leen, kenn dafa dugg informer ne leen oto bi mi ngi tàkk. Parce que oto bi ñu xam ne newul woon ci biir kër gi, mais kër gee ñu jàkkaar lool, muy bâtiment bee nga xam ne mur bu blanc bee Am porte noire bi foofu ngeen doon gaare ñaari oto yi. Léegi ñoom bi ñu ñëwee dañoo puus ñaari oto fa nekkoon, dañoo puus benn oto bi. Yow sa oto lañ taal. Léegi nag ñëw dugg fëgg fenêtre bi fee. Dañuy jël soxna si nga xam ne moom la way dewkat yi ñaawteef yi bi ginnaaw bi ñu defee ñaawteef bu ni mel, fenêtre am bi la ñu fëgg, moom la ñu fëgg soxna si.
Bi mu ma fëggee dane ma soxna si, ma daal ni ko ah, mu ne ma jógal, kër gi pàkk bi ngeen jàkkaarloo de am na lu fi tàkk. Ma daal di jóg.
Kàddu góor nga dégg?
Góor la moom.
Kenn nit la aussi.
Kenn nit la, góor la. Ba boobaat dafa wekki làmp bii ba xam ni kër gi dafa lëndëm. Bi ma jógee man séenu ma ko, loxo yi rek moom laa séen mu jàpp ni ci giri bi ni ma soxna si, ma ne ah, mu ne ma kër gi ngeen jàkkaarloo am na lu fi tàkk. Ma daal ni bëreet, bi ma nee bëreet daal di sol sama mbubb, daal di ubbi buntu bi, sama buntu néeg, daal di taxaw ci perong bi seen tàkk-tàkk li bari. Ma daal di dugg ci taxaw ci buntu Baara ni ko Baara kase jógal, mu ne jóg. Ma ne ko Baara kër gee oto yaa ngay tàkk. Baara daal di jóg ni waa lii lu mu doon. Ma daal di daw, Baara daw, ma daw topp ci yaayam mi daal di génn topp ci. Bi nu ubbee buntu bi ñu fekk ñu puus oto bi ba mu génn ci mbaar mi mu ko gaare woon. Baara ni lii kay saay-saay si la, ndax oto bii ca mbaar mee laa ko gaare woon. Ñu daal di koy taal mu tàkk ba jeex. Léegi nag bi ñu dawee génn, ñun ñëpp ñu génn. Ma ne Baara daal di woo papaam téléphone. Bi mu woowee papaam téléphone, papaam daal di wàcc, ndekete ñoom yéeg nañ ca gannaaw. Parenteel bu saal ba ca gannaaw ñu daal di yéeg mbul taxaw fii ba nu ba.
Dañ koo toj wala dañ koo ubbi?
Dañoo ubbi puus parenteel bu mag bi, verre la, ñu puus ko. Ñu puus ko bi mu ñëwee fekk ñu kale buntu saal bi. Saabal waaw, bëgg kuy ñëw rek boo ubbee du gaaw daal.
kuy ñëw
Léegi ñoom da nga danañ la yëg. Léegi mooy bi mu fexee ba dugg ci biir daal di xool parenteel bi mu ubbeeku, mu wuti fa xaalis ba nekkoon rek gisul dara. Mu daal taxaw fii ci balcon bi daal ni laay baali sàcc yéeg nañ ci kaw.
Jël nañ xaalis ba.
Jël nañ xaalis ba fa nekkoon. Ma ne ko kon kay man ki ma fëgg mooy sàcc bi, te man maa ngi naan waa kër gi am naa benn waaye fi romb rek kër gi tàkk mu yeema. Bi ñu génnee gisuñu kenn, ki ma yee nag moom gisuma ko. Bi ma yéeg bi ma jógee gisuma kenn. Kii ni bu doon ku juba day taxaw, waaye ñun gisuñu kenn. Waaye ñun bàyyiwuñu xel ni sax ñoom ñu ngi ci ginnaaw. Ñun lakk gi rek booba moo nu ñor. Ñu ne ca oto ba mu fay naka mboor yéeg rek fekk ñu jël xaalis bi yëpp. Mu daa taxaw ci balcon bi daal ne ma xaalis ba woon gars yi yéeg nañ ci kaw, xaalis bi yëpp jël nañ ko.
Kon dégg ngeen ko, dégg ngeen soxna si.
Lu metti nag. Ma ne ko muy lu metti nag loo xam ne nii moom dal nañ suñu kaw, waaye lu metti la. Ku ko defit nag xam naa ne amoo xol, ndax saay-saay sàcc ak yàq man xam naa sax sàcc, waaye lakkub oto mu tàkk ba jeex kooku amatul xol. Kooku bu gisoon borom kër gi da koy rey, man xam naa loolu. Kooku tey bu tiimoon borom kër gi da koy rey, waaye nag yàlla du ko seetaan, yàlla du ko seetaan mukk mukk, te wërsëgam moom yoru ko, ci loxo yàlla rek la ne.
Kon mi ngoog ñi ngi koy remercier moom soxna si, daal di continuer ak waxtaan wi ki nga xam ne moom moo di Baara. Baara, après informer leen ngeen génn tiit daw ci diggante bi nag, kon ñoom ci lañ wiiri, fan lañ jaar ba yéeg ci kaw?
Waaw, ñoom nag fañ leen jaar moom loolooy wax ja, ndax dèjà xamuñu ba xam ci balcon yi lañ jaar, xamuñu ci fenêtre yi ci ginnaaw lañ jaar, mais dugg nañ ci kaw. Bi sam papa di génn moom moo tijji porte salle bi génn, waaye bi muy duggaat fekk nañu kal porte salle yi.
Kal bi luñ ci jublu da nga jàpp ne pour bu
Pour bu yu amee ñoom ñu mën a daw, ndax bi sam papa contranteeg porte salle bi ci lañ jaaree ci fenêtre yi moom cëppeelu daw.
Kon donc dañu xam ne kër gi xaalis a ngi fi woon.
Waaw, xam nañ moom, njort nañ ne xam nañ ko moom.
Xaalis bi sa xaalis la woon wala xaalis?
Waaw, xaalis góor gi la moom.
Ok, léegi ñu jël ko daal di daw.
Daal di, waaw, ñu jël ko daal di daw.
Léegi yéen boobu yéen a ngi fay oto bi tàkk.
Booba ñun ñi ngi ci nekk ci fayum oto beeg yooyu. Après bi ci la góor gi taxawee fii ci balcon bi daal di ne ma gars yi de ndakate demuñu jë dugg nañ ci kaw ba jël xaalis bi. Waaw moom.
Am na ku ma informé ne ma lampe bi bi ñu duggee avant ñuy ñëw ci fenêtre dañ koo wekki parce que da doon tàkk.
Waaw, lampe bi dañ ko wekki bii avant ñuy ñëw, avant ñuy dem ci fii di informer, dañoo wekki lampe bi teg ci suuf ba nga xamante ne kii bu jugee di wax du xam ban xar kanam moom lay waxal. Waaw, ndax boo dee xool fii ruq fee ruq la bu jàll ba wëraat, ndax day xam naa dafa jaaree foofa taxawee benn place bañ dem dugg fee mu doog a def li muy def.
Ok, lu mel ni c'est la première fois mu am ci sa côté wala mas nga dund lu ko jege lu jiitu àjjuma jooju?
Waaw, bu dee wàllum taal oto bi moom c'est la première fois, waaye njëkk nañ fi ñëw jël ci góor gi moom it encore xaalis bu bari, ñëwaat fi encore fii ñu jàkkaar lool benn projet bu ñu gañe woon, ñoom it ñu fekkanteeg yu bari yuñ ci gañe woon, mu demee ne ay xeetu poste mël Daal di sécurité, tenue, casquette yooyu nga xam ne ci benn procès buñ gañe woon dencoon ko fa, ñu ñëw dajj ko, buub lépp yóbbu ko. Muy ay yooni yoon yoo xam du benn du ñaar.
Ki jëf-jëf ju ni mel, ndax njortoo ne dala xam? Parce que ñaari oto fa nekkoon, taalul ñaar yëpp, mais benn bi la taal muy sa oto.
Waaw, peut-être mën na maa xam, mën naa maa bañ a xam, ndax Yàlla rek moo xam.
Mais nan la mën a xam bu la xamul, nan la mën a xamee ne kër gi oto ngi fi te sa oto ngi fi? Ba pare ñoom ñu ñëw fëgg ne seen oto mi ngi tàkk.
Waaw, loolu it. Waaw, loolu it mooy li ma la wax rek, mooy li ma ne Yàlla rek a xam, ndax dèjà koo gisut xamoo ku mu doon, te duñ tëb tëb ne diw moo diw la wala diw ku ma xam la. Njortu naa net mën nañoo xam, ndax ki def jëf ji moom bu la xamutoon du ko def, bu xamul fi ngay gaare sa oto du ko def, bu xamutoon ne borom kër gi moo moom oto yet du ko def. Ki xam ne borom kër gi moo moom oto yi, kooku la xam la, du koo xam ab samba booy boo xam day tëb rek tàndatu, déedéet. Ku la xam la, koo xamante ne carrément xam na ne ñoo moom oto yi, moo tax mu ñëw pousse benn bi taal ko pour am accès pour dugg ci biir. Waaw, loolu moom ku la xamul du ko def.
Bi nga yëgee mbir mi, yan matukaay nga jël ci guddi gi, ndax boobu guddi na vers 3 heures du matin?
Waaw, biñ ko yëgee ba dem, ñun ñoo ubbi, mais booba ñun bi ñuy dugg di ci oto bi yam lakk gi, coussin kanam gi rek man ci laa yem muy tàkk, mu wër ne ma lii ki ko taal bi mu ko taalee ma dugg 5 minutes, waaye mënu ma àgg ci oto bi ndax oto bi essence la, dama koy jub muy explose, ndax booba bëggoon na maa fexe nu ma def man ba song oto bi, ubbi, jël pompe dara wala pompe ko, mais ma xam ne oto mi ngi explosé, su ma dawee di song oto sama pap pour ubbi ko day explosé. Ma xalaat ne lii alalu àdduna la, jarut ma ciy xuus ba muy jël sama bakkan. Ci laa taxawee, ñu daw woote koñ bi, ñu ñëw, ci laa mujjee jël raakol teg ko fee, ñuy sotti par ndànk ba oto bi.
Woo woon sapeur?
Woo nañ sapeur, jotuñu ko. Waaw, woo nañ ko, woo naa ko ay appel appel, mais jotuñu leen, waaw.
Ndax bi yëf yi amee dem nga gendarmerie? Ndax dafa mel ni zone bi, su ma juumul, xaj na zone gendarmerie la, yaakaar naa wala.
Waaw, dem nañ gendarmerie keroog ajjuma bi ñu tojee vitre bi, dem nañ fa wax leen ko, mais ñëwuñu def ko saa xooluñu luñ ñu tojal. Bii biñ ñëwee demaat nañ fa, waaye am na ñu fi jot a ñëw xool ko, mais bañ ko xoolee kut kaa kut dellusiwaatuñ, defaatuñ, waxutuñ ñu dara. Dem nañ brigade de recherche, dem nañ, def nañ lépp, waaye ba léegi it ñi fañ demoon fépp it waxuñu, waxuguñu dara.
Déposé ngeen plainte waaye?
Waaw, déposé nañ plainte, def nañ lépp.
Ñoom ñëw nañ ma def constat bi wala?
Waaw, ñëw nañ def constat bi, def nañ lépp, mais nag ba léegi it waxaguñu dara.
Mais jot nañ laa déglu wala?
Non, ba laaj nañ ma image oto bi, avant bi ak tàkk bi, matricule bi, lépp laaj nañ ma ko, mais nag ba tey waxanteeguñ man ay kàddu pour déglu ma pour ma leeral leen.
Ci àjjuma ji bi ñu fi ñëwee, mel na ni vitre bi fii ci kaw fi lañ ligne gi bi ñu ko daggee, dafa mel ni moom lañ takk fii lañ wax ba yéeg ci kaw.
Waaw, biñ ñëwee àjjuma gi dañoo dagg ligne bi jaar fii, mais biñ jaaree fii mënuñoo jàll. Waaw, fii dañoo jàll, mais ci biir mënuñu accès pour jàll ci salle bi. Ñoom salle bi ak néegu góor gi rek moom moo leen ñoroon.
Bi ñu ñëwee ci àjjuma ji, pourquoi mënoo woon xalaat ne mën nañ ñëwaat ci semaine boobu?
Waaw, xalaat nañ ko, xalaat nañ ko, ndax bi ñëwee ci àjjuma gi xalaat nañ ne dana ñëwaat ci semaine bi, bañ def commande ay caméra de surveillance ngir waajal leen. Waaye dafa mel ne dañ koo xam, ndax dañoo ñëw àjjuma, samedi ñu dellusiwaat. Waaw, xam nga bu doon semaine la des na leen programmer, bu ñëwaat dañ leen jàpp, waaye nag nga ñëw def benn ñaawteef, koñ bi yëpp di leen boole, di leen rëbb, di leen bàyyi xel, ñu xëyaat ñëw ci même jour bi, dalay bett. Ndax porte bi li fekk tëjoo tëboo doo fa mën a dugg. Léegi nag biñ tëbee dañoo ñëw fii nii, biñ ñëwee fekk oto bi gaare fii ma taxaw nii, ñu toj vitre bi, verre yaa ngi nii, gis nga. Nga xam nga lii moom vrai virnel ne dañ ko toj. Sama oto fii la gaare woon. Léegi ñu toj vitre bi, seen ñaari tànk yaa ngi nii. Bi mu tojee vitre yi dafa dagg lampe siritas bi, lampe bi sax yoroon naa ko, bi mu ko daggee fii la ko teg. Léegi ci la ko jaayee doole, puus ko mu dem. Waaw, bi mu demee ba ne ci la ko taal, fee la ko taalee. Léegi nag moom oto bi mu nekkee fii am na benn Nissan bu nekkoon fii muy sama oto papa, ci la toje verre yi, ma nga ne moom it avant ci àjjuma gu njëkk ga ci la tojoon verre yi, mais bi mu nekkee fii moom da koo puus ba mu génn sori oto bi, mu taal oto bi.
Fii ñoom dañu tëb miir quoi.
Waaw, dañoo tëb miir bi dugg, taal oto bi, tëb génnaat.
Donc fii seen terrain yéen a
Waaw, fii ñun ñoo ko moom, moom lañ def suñu parking bi nga xam ne fi la ñuy denc suñuy bagage, waaw.
Jëmmi koñ bi, ndax am na sécurité wala mas nga fi dégg ay agression ak yeneen ak yeneen?
Yu baree baree bare, yu bari ay yoo xam ay xale yu ndaw ñooy agressé ñu leen mat ay waajur ci yu baree bari, ay agression yoo xam ne moom bu ñu doon limite duñ fi jóge. Waaw, yu bari, koñ bi amul sécurité. Bu dee poste gendarmerie bi nga xamante ne moo nekk suñ fii di Touba Alieu côté bii, 23 heures ñu fatu ci. Tey boo amoon jiyee, boo leen woo, boo leen doon woo pour ñu ñëw, da ngay taal sot dem jëli leen, wala boobu da ngay fekk ñu tëj ci plus de 23 heures wala 22 heures. Poste boo xam ne moo war a taxaw pour sécurité koñ bi, 22 heures doo dox ba dégg ñu ne koñ bi am na ravance wala am na raafal wala am na dara, dara amu fi. Waaw, ci koñ bu toll nii mu toll, rawatina am marché bu mag bu ne ci koñ boo xam amuluñu benn njariñ. Waaw, boo dàqoon tey jii ab samba booy, bu mbooloo génnoon junni nit, buñ ko dàqee bu duggee ci marché bi raw.
Marché bi dafa doxul.
Marché bi mi ngi dox, mais na mu war a doxee dëgg-dëgg doxewu ko. Tabax nañ li ko wër lépp ay pàkk, mais biir maal bi rek mooy dox, maire yi jaay rek ñooy rek.
Ndax dafa am ay bâtiment yu eggul wala?
Waaw, bari na fi trop ci biir marché bi, li ko wër lépp bâtiment yi yeggul la.
Lan ngay wax kilifa yi? Nga nekk ndaw, liggéey sa alal, jënd sa oto, di ko dawal, di ci dox say activité, mu jar ay millions, ñu ñëw taalal la ko, dugg ci biir jël sa xaalisu papa, moom it jël fi ay millions dem. Lu ni mel, noo ko dundee aussi tamit, lan ngay wax kilifa yi?
Waaw, métti na trop. Moom dañuy wax kilifa yi rek yi nga xamante ne xëy na mën naa ne la buñ ci waxee ci koñ bi wala buñ ci jëlee matukaay mu ñu am li ñu bëgg. Lépp lu dal Touba Alieu rek, marché bi moo ñu ko teg. Samba boy yi, agression yi, lu mënte xew ba koñ bi mel nii rek, marché bi moo ñu ko teg. Ndax ñun yàgg nañoo dàq nit mu duggee ci marché bi day raw, ndax la fa nekk ci ay bâtiment yu yëggut, ay ruq yoo xamante ne mooy loolu, loolu yëpp mën naa ne rawal na, day rawal ay samba boy. Waaw, di wax it képp koo xamante ne am nga baat ci réew mi wala nga am baat ci dëkk bi, ñu ngi lay ñaan ñu gën a dolliwaat sécurité pour réew mi. Waaw, ndax bëri na ci ñoo xam ne fii tey xëy nañ ba wàcc ñu kar leen nangu seen xaalis. Bëri na fi maire yoo xam ne jóge nañ timis ñu jàdd ci mbedd mi ñu kar leen nangu seen xaalis. Dem nañ ba ñun ñoo mujj mobilisé wu taxaw woote woo seen délégué de quartier ak chef de quartier yëpp, xamal leen que ne képp sàcc buñ fi jàpp bakkan lañ leen di yut, waaye deetuñu leen yut nit kuy dund. Bañ ko fi waxee teewut it xam nañ ne carrément ñi ngi koy bàyyi xel, waaye dafa mel ne wàllu dafa gën a aay. Kon loolu kilifa yi rek ñooñu ci mën a dimbali, ñooñu ci mën a jàppale, waaw.
Ok, kon bu ñu xaymaa oto bi ak xaalis bi ñu fi jël, ay millions yu takku la.
Waaw, ay millions yu takkoo takku la, te millions yi sax du benn du ñaar. Njëkk nañ fay ñëw dugg ci ne góor gi jël fa millions yu bari. Waaw, comme période bi rek, période bii nga xam ne ñi ngi ci waajtaay Tabaski, dafa mel ne moom la ñuy bañ ci suñ secteur bi.
Mais oto biñ taal, yow noo ko jàngatee dëgg-dëgg?
Waaw, oto bi moom metti na lool, wax dëgg yàlla metti na lool, ndax nit ku ñëw gaare otoom tëdd bàyyi ci peesam, sama permis, sama lépp. Ndax jàpp Sama permis ak ay débit yoo xam ne dama war a xëy liggéey ko, facture yu bari nga xamante ne carrément dama jàpp ne man su ma xëyee rek damay taalal sama oto dem xëy, ñu yeela ci guddi gi ne la sa oto tàkk na.
Sa permis lépp taalaale nañ ko.
Loolu nga ñëw taxaw di xool oto bi, maam ku gëm yàlla rek moo ko mën.
Yow da nga njort ne ñoom ñoo taal oto bi?
Waaw, ñoo ko taal, ndax dañoo toj vitre oto bi, ndax oto bi dama ko dugaloon ba ci biir mbaar mi, ñu ñëw toj vitre bi. Bi ñu tojee vitre bi dañ koo puus, seen tànk yaa nga fa, dañ koo puus ba mu génn ñu taal ko. Waaw, dañ koo puus ndax oto fee mu taxaw ne taa nekku foon ci biir mbaar Ci biir mbaar mi la nekkoon.
mi. Nekku foon ci biir mbaar mi la nekkoon.
Ñu puus ko ba mu dugg ba mu kii ñu taal ko.
Mu mel ni boobaak léegi nit ñu bari ñu ngi fiy ñëw di la masaw ànd ak yow xew-xew bu ni mel.
Waaw, mu mel ne ñu bari ñi ngi ñëw, ñi ma bokkal liggéey Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom lañ sumb, ak am di jàmm yeeg mbokk yi, dëkkandoo yi, ñëpp ñi ngi ñëw di ma masaw, waaye di ñaan ndax ànd ak man tiis yi nga xam ne moo ñu dal, muy lu méttee métti loo xam ne kum daloon it, maanaam képp kum dalit da nga xam ne dal na sa kaw, ndax neexut, waaye yéene wuñ ko kenn. Xëy na suñu borom ci ñun la ko nattoo rek, waaye ñu gëm yàlla te xam ne yàlla mi ñu ko joxoon it xëy na moo ñu ko xañ, te dañuy wax ne loxo la ca lu ca jóge rek la ca des a ëpp. Waaw, ñu ànd ak suñu gëm yàlla rek, waaw.
Kon yaa ngi sàkku yoon mu daal di def liggéey ci mbir mu nu mel.
Waaw, ñi ngi sàkku bépp yoon boo xamante ne yaa ngi foo mënti nekkit nga dolleewaat sécurité ci sën yi. Waaw, moo xam muy man, moo xam jeune bu mën a doon, ndax ñun amuñu lu xëy wàcc nekk ci la ñu war a nekk, defu fréquenté wuñ kenn, jéemuñoo xëcc kenn, jéemuñoo influencer kenn, doxuñu ci lu ñaaw, waxuñu ci lu ñaaw, lépp lu ñu dox rek xëy wàcc nekk ci sëriñ bi donc moom mooy.
Mbir mu nu mel, yaa ngi yaakaar wala nga xalaat yoon gën a xóotal enquête bi?
Waaw, na gën a yoo xóotal enquête bi, ndax tey jii rek bi am na ku fi ñëw koo xam ne xamal na ne ma carrément lii nga def nii dañoo taal sa oto, waaye am na ci koo xam ne néegam lañ taal pour mën a àgg jël alalam encore comme noonu, muy fii ci Touba Alieu gi encore, waaw.
Kon lu doy waar gis nga ko, ñàkkum sécurité ci doon bu Touba nekk lu ñuy wéy di nemmeeku. Baara, ñi ngi lay sant di la gërëm di la masawu di ñaan yàlla aussi Ñi def ñaawteef bi nu mel, suñu borom niital leen. Kon Sans Limites la woon fii ci Touba Aliya. Xew-xew bi, yaakaar naa Baara mi nga xam ne mooy borom yëf yi dund ko, muy lu metti, lu tiis. Yaakaar naa dégg ngeen ko, du jar ñu ci jaaraat. Sant gërëm mbokku internet yu ñu doon seetaan, caméraman bi gërëm ko, Jeng Saala. Jërë ngeen jëf, du ñàkk xaj na leneen lu ci yeesaat, daañu àndaat ak yéen.